Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax rek ci tawfeexal jim ñu tawfeexal ñu ñëwaat ci liggéey bi. Liggéey bi dafay liggéey boo xam ne cosaan la. Wax naa ko léegi, lu jiitu muy tàbbi ci loxoy Serigne Moustapha Absa. Liggéey bi, barab bii ngeen ñëw tey mooy waañ wi njëkk ci Poroxaan. Waañ wi mooy waañ wi nu njëkk a taalee mbana defal ko Soxna Jaara ci Poroxaan. Li ko waral mooy Soxna Jaariyatullah bi mu fi bàyyi koo, bàyyiwu fi doom ju jigéen, nde amoon na doom ju jigéen ju tudd Soxna Xadi Mbàkke. Waaye tawub Serigne Touba Seexul Xadim bi Soxna Fat Ja bi mu ñëwee dafa wax ni rus naa ëllëg ma fekk Soxna Jaara yowmal xiyaam, mu ni ma bu ma bàyyi woon doom ju jigéen dana ma taxawul sama ginnaaw. Soxna Fat Ja moom di tawub Serigne Touba moo futteeku di amal Poroxaan, di ko taxaw, di tay ay cere, di indi ak i muuraake, njëkk fee taxawalal Soxna Jaara bis. Moom Soxna Fat Ja nag, ku ne xam na ni bàyyiwul doom, waaye Soxna moomi bintu Xadim Rasul la àndaloon liggéey bi. Bi mu fi bàyyi ko, liggéey boobu tàbbi ci loxol Soxna moomi. Soxna moomi di ko doxal ànd koog sëñ Moraw Balla. Looloo ci dugal waa Daaru, ndax moom sëñ Moraw Balla ko yoroon. Bi ñu demee ba gisatuñ Soxna moomi, gisatuñ sëriñ Moraw Balla, sëñ Moustapha Absa wuutu sëñ Moraw Balla, Soxna Gàdd Buso wuutu Soxna moomi Xaadim. Te ku ne xam ne Soxna Gàdd ci wanagu Cheikh Mamadou Moustapha la nekkoon. Sëriñ Moustapha dinu yebal ngir ñu ànd ak mbokk taalibe yi, dongay tarbiya yi ak daayira yi, ñëw fekk si Soxna Gàdd, di ko jàppale ci liggéey bi, di ko taxaw ba nii ñu ko defee at mu jot, noonu la ñu ko defee ren ji. Yaakaar naa loolu daal mooy cosaanu màggal gi ba leneen loo laajaat. Waaw.
Comme ça, comme sécurité bi nga xam ne moom ni mu dëggoo, ni mu àndee ak ni mu pëseefoo.
Waaw.
Loolu, est-ce que mën nañoo xam lan moo ko sos?
Waaw, li ko sos mooy ci atum 2002 la sosu ci ndigalu Serigne Moustapha Absa. Ñii nga gis ñëpp, seen waajur yi dañoo tarbiyu sëñ Moraw Balla, wala seen maam ya tarbiyu sëñ Moraw Balla ba am ngërëm. Te kenn ku ci nekk sa jamono da nga ko war a marqué. Jamono day dox, li sëñ Moussa ko wax ni jamono day werengiku, ku toog ci luy werengiku loo bañ bañit werengiku. Bu njëkk tooli àllarba moo xewoon, léegi du ma ne xewi na, waaye ci fu mel ni Touba ak Daaru Muxti ak Ndakaaru dem fa tooli àllarba yombut. Ñoom ñu jël na xidma liggéeyal sëriñ bi def ko muy seen tooli àllarba. Ndaw lañ, Yàlla dénk na leen kàttan, mënoon nañ ko jox àddina, waaye ñu futteeku geetaru ba mel ni nit yi àddina ba pare indil ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ndax malaka ni dunya wa uxra sàmmadu maa hindahu lixtaaru Muhammadu. Sëñ Tuubaa àdduna li ci biir lépp lu ci baax Sëñ Tuubaa ko moom. Kon organisation ak modeste ak modernisation foo ko gis Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon nag loolu moo waral ñoom ñu am ndigal sos sécurité bi. Lépp loo xam ne xew-xewu diine la ci lislaam, buñ leen wooyee amuñu ceg fayeeku, amuñu ceg jafeel, dañuy ñëw taxawul la lépp. Waaye Poroxaan nag mooy baas bi. Talaata la ñuy ñëw def fi talaata, àllarba, alxamis doo ko doon màggal gi, ba ajjuma buñ balewaatee kër gi ba noppi ci la ñuy doog a dellu ja fas yéene jeexal lépp rek ci xidmaal Serigne Touba Seexul Xaddim. Te Serigne bi nag ba muy lim yi nga xam ne mënees na cee dimbali ko ci mbiram, ba mu ne Touba li habdin muridin saadixin lahumoo, ñett yemi lim xidma la jiital, bi xidmatin aw bi xubbin, bëggu ko hadiyati te di ko jox hadiya. Moo tax ñu jël seen jëmm joxe ko ñëw fii ànd ak Soxna Gàdd ci ndigalu Serigne Moustapha Absa. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Daaw bi ñuy def màggal gi mi ngi fi, tey nekku fi, waaye Serigne Khadim mi sëñ Moraw Balla jox nañu ndigal, Serigne ko sab xalifaam jox nu ndigal ñu ñëw teew. Lii mooy diggante Daaru Muxti ak kër Soxna Moomi di booleeg Serigne Touba Seexul Khadim. Moo waral sécurité bi ak daayira yi, waaye du daaru rek, njabootu kër sëñ Abdou Baaxe ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ku ne xam na ni kër sëñ Abdou Baaxe boo ko tuddee tudd kër Soxna Moomi, njabootuk Daaru Muxti, njabootuk Daaru Salaam, ñëpp maase nañ tey daje ci wenn waañ di sàkk ngërëmul soxna si. Yàlla nañu ko suñ borom defal. Noo ngi sant Khelcom 221 TV nga xam ne yaakaar naa moo nekk ci xolu màggal gi. Ku bëgg a xam dara ci màggal Poroxaan da nga ñëw ci ñoom. La koy firndeel mooy waañ yi ci dëkk bi mat na junniy waañ, waaye waañ wii moo sos waañ yëpp.
Moo mag ci waañ yëpp. Kon fu ab télé nekk tey fii la waroon, waaye Khelcom 221 defal na ko ñëpp. Noo ngi leen di sant di leen gërëm, ñoo ngi jëm ca liggéey ba moo tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi la koy del.
221 TV. Léegi sécurité Ndayane bi, yow yaay capitaine bi.
Man maay yor communication bi.
Yow yaa yor communication sécurité Ndayane bi. Dañu laaj lan moo fi sa taxawaay, yow ak sa waa sécurité bi nga àndal fii ci Darou Mouhty, ak yoon bi mu xate ak xat-xataay jamono bi ak ñi yëpp yi téye nit ñi instant bi, nan nga jaayantee ba ñëw fii ak lan moo ko waral ak lan moo sos daayira bi nga xam si ne moom mooy sécurité Ndayane? Ak sécurité Ndayane ba ñu dañuy dégg sécurité Ndayane, gars yi xamuñ lan mooy sécurité Ndayane. Loolu mën nañu xam sécurité Ndayane lan moo ko indi ak lan moo ko sos ak lan moo ko waral.
Gannaaw bu ñu nuyoo, siyaare ñëpp, jaajëfal mbokk taalibe yi, di leen jaajëfal yéen tamit ak seen taxawaay bu am solo, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp, di siyaare Serigne Bassirou Anta Niang fa Daarul Muxti, di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu Maam Cerno gépp, di siyaare xalifa bi ñu yabal fii muy xalifa Serigne Moulaw Balla Ndayane, Serigne Khadim Mbacké docteur, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko ak njabootu Serigne Khadim Mbacké docteur gépp, di ñaan suñu saab sa suñu borom yokki leeram, taas ñu ci barkeem, di siyaare mbokku taalibe yëpp. Mu mel ni laajte ngay question yu am solo nag, tontu ci dina jafe waaye du jafe. Li undi suñu ñëw fii dafa bàyyikoon ci ndigalu Sëñ Modou Awa Balla. Soxna mooy moom Sëñ Tuubaa, Sëñ Modou Awa Balla ko yoroon, am ci Sëñ Seexuna, am ci soxna Bali, am ci Maam Fati Dende yi. Loolu mooy suñu sabab ñëw fii. Bu dee ñëw ci kër gi teew fi ñun, loolu mooy suñu sabab. D'ailleurs beneen bi ci topp mooy bu dee xataay ak fi jamono toll, faaw ñu jaayante ko, même bu dee faatu, ndax ndigal lañ ci am, ndigal loo xam ne ca kaw la jógee. Beneen bi topp mooy nga laaj lu am solo, bu ñu gis bruit bi rek wala ñu gis tenue yi rek ak folklore bi ñuy gis ci suuf, jàpp ni loolu mënu yóbbu. Déedéet, ndigal li mooy base bi. Base bi mooy ay ndaw lañu fekkoon suñu mag di ci dox, ñu nag di ci nekk ba suñu borom dogal booy yi ñëw jël relève bi. Loolu mooy li ko sabab. Mais lépp nag ci taalibe la tegu ak yar ak teggin ak jëfe ndigal ak di ci dox ba pare sellal ko, bàyyi ba tënku nag ci ndigal bu baax a baax a baax a baax. Teewaay bi fii nag, soxna si ñu fekk si mu libéré ñun ñëpp, dund 33 at, jëf loo xam ne jigéen jëf na ko ci kër 100 at amul loolu, muy soxna Jaara Buso. Waaw, soxna soosu moo ñand fii. Yaa rafetu juddu, yaa des gor te yaa ami may barkeel nga selli cosaan maam Jaaratullaahi. En tant que talibé, waaye en tant que modèle, waaye ay ndaw yoo xam dañoo nekk ci keppaaru Sëñ Modou Awa Balla ba pare di ko dund. Beneen bi topp mooy ci biir li ko sabab, laaj naa leen nga tudd ni daayira la boo xam si moo ko jur. Daayira bi mooy Axiba u soppee Sëñ Modou Awa Balla, moom moo jur sécurité Ndayane, moo indi loolu. Ñu ci nab nabi di ci ànd ak jëwriñ Sëñ Modou Ndiaye ba suñu borom dogal ñu àndandoo ko ñëpp def ko mu nekk benn bolok, moo di suñu teewaay fii.
Léegi dañ lay laajte ndax Serigne Modou Ndiaye Kiimaan moom ci keppaaru sëñ bi la yoroo wala Serigne Modou Ndiaye Kiimaan moom lan la def ba dugg ci biir daayira bi ak lan moo ko sos ba indi ko ci biir daayira bi?
Sëñ Modou Ndiaye Kéemaan, Sëñ Modou Awa Balla lañ ko tuddee, mu yoroo ci keppaaru sëriñ bi ba mu feree lañ ko jox sëriñ bi, ba tey génnagul ko sëriñ bi. Naam, sëriñ bi noppalu na waaye génnagul sax kër sëriñ bi. Dagg na këram nag, sëñ bi ko joxoon, bi ko sëñ bi joxee mu dem dëkk fa, waaye taxul mu génn kër sëñ bi. Heure boo ko soxlaa boo demee këram doo ko fekk, kër sëñ bi nga koy fekk, te sëñ bi jóge na fi léegi, sëñ Xaadim fa nekk. Waaye amul kii amul kaa, ki fi nekk rek moom la ñuy def jëmmi sëriñ bi, mooy jàmbaar ji ñu indi fii. Loolu moo sabab ak nekk foofu, nga xam ni fa la yaroo, fa la jànge, fa la nekk jëmm joo xam ne si suñu borom dogal na jiitawul lii moom dong de, da koy jëlaat ci ñeneen, da dale ci Moustapha Ndiaye Beyti ba ci Moustapha Guèye ba ci sëñ Modou Ndiaye Kéemaan. Kon bokk na ci mu ñi mujj yor liggéey bii, nga xam ne ca bokkoon ca démb teewutuñ fii, ñi ci teew dañ koy wàññi, mooy ñun ñi, mooy gone yi juddu 2000, noonu la demee.
Léegi dina laaj ndax sécurité bi moom pas-pas bi am ak taxawaay bi ak dëgëraay bi, est-ce que amul ak loo xam si ne sans le tëb lay doon ci biir, yoo xam ne day dem ba ci biir ngay def ak bureau wala gu mel ne comme ça nu ko mën a waxee daal, am daal du ma am ak réero, ñuy jàpp jëme, ñuy jàpp jëme.
Waaw.
Lépp day nekk rek benn say woo xam si ne.
Waaw, xam nga sécurité bi dafa am lu ko jiitu nag. Li ko jiitu mooy ay taalibe lañu. Xam nga boo demee ci armée bi wala nga dem ci beneen tenue bu mu mën a doon, day am capitaine, am général bi am na ko nag. Nga xam ne léeg-léeg juyoo am seen biir, ki nekk ci kanam bu fetasoo rek dañ koy def jëwriñ, duñ ko wax capitaine, duñ ko wax général, jëwriñ lañ koy wax. Li mu bëgg rek la ñuy def ba juyoo du ci am. Kenn ku ci nekk bu la fekkoon 5 heures du matin, bu la fëggee ne la mission nangam am na, dañ caa war a dox, dañ koy doxi, ndax jëmmi sëriñ bi nga koy xoolee par rapport yi nga xam mooy am ci biti. Yoruñu fetal.
Yoruñu paaka, yoruñu benn arme. Dañuy jëfe mooy ndigal ak taalibe ak dox ci jëmmi Sëriñ Tuubaa nag. Loolu mooy problème, moo tax duñ juyoo di taw.
Khelcom TV 221 ñu ngi lay bëggee bu baax baax di la siyaare.
Khelcom TV 221 da leen jaajëfal, di rafetlu liggéey bi. Gis nañ ñi ngeen ko àndee bi ñu départ ak ñun ba léegi. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Bu ñu jógee fii dinañ ko topp itam, te dootuñu jóg tamit di ko topp, te lépp luñ ca mag mën na bon dañ fexe bay déggante ak yéen muy tegu ci baasu leer. Liggéey bi naaj na, ñëpp a ngi leen di jaajëfal.
Walla rek ci nekk sa wajur seen xol yi ñoom ñëpp, sa sang ba, sa xarit ba, sa mag ja Seex Moustapha sa rek ci nekk, nga xam ni yemale woo ko woon ak dara. At mu nekk bu nu musaana jógee fii, lim nuy njëkk a laaj mooy nu ngeen def ak màggal ga, nu soxna Maam Faati def. Kon nag Mbàkke, ñëpp a ngi nii. Danga maa wax sànq ni ma dama leen di ñaanal ñu am ay milliards, ndax nee nga ma bu ñu amee ay milliards dara du la ci génn. Loolu dëgg la Mbàkke. Màggal gii ñii boo leen tibbalee ci barkeb soxna Momi Xaadim, tibbal leen ci barkeb sëñ Modaw Balla, ñu am dara dootu la ci war. 0 kilomètre oto bi lay indi at mu ne sax ñoo koy jënd, te bokkut rek li ñuy jëf ci màggal gi. Loolu la fu ñu yéene toll. Kon nag Mbàkke, ñaanal leen ñoom ñii, ku ko mën a am ci àddina gënoo leen ko yeyoo, ndax buñ ko amee sëriñ bi rek lañ koy delloo. Tey nag bis la boo xam ni damaa wax sànq ni leen waañ woo gis ci Poroxaan, waañ wi ko jur, waañu sa way jur wi soxna Momi Xaadim, moo tax ñu naan màggal Poroxaan mooy waañ wi fi njëkk. Kon nag boo ñaanee mu nangu, nañ yokk, nañ wér, moo xam jigéen ñi la, mag ñi ak ndaw ñi, ñi amoon yéene ñëw ak ñi munta ñëw ak ñi nekk bitim réew, kenn ku ne na ko fa ndimbalu sëñ Modaw Balla fekk. Ñu dem àggale ji liggéey bi, doog a ñëw nga gën ñoo ñaanal. Da nga nuy poobar nag Mbàkke, poobar nu lépp yokk, bu noppee nag doog a dem ñëwaat nga dolli yëf yi bale si poobar nu. Poobar mooy Mbàkke mu saf. Buñ génnee fii, soxna si nee na luy poobar, déglu leen moo ko luy poobar. Poobar mooy Mbàkke, buñ jógee fii kaneen day jógee ci kërub sëriñam, kaneen jógee ci kërub sëriñam, bu noppee nag doog a dem ñëwaat nga dolli yëf yi bale si poobar nu. Poobar mooy Mbàkke mu saf. Buñ génnee fii, soxna si nee na luy poobar, déglu leen moo ko luy poobar. Poobar mooy Mbàkke, buñ jógee fii kaneen day jógee ci kërub sëriñam, kaneen jógee ci kërub sëriñam, ñu dajeek ñoom Ndakaarook fu ne ci réew mi. Dañoo bëgg buñ fa dajee sa kok gën. Loolu mooy poobar. Nee na loolu mooy am. Jeex na, jërëjëf Mbàkke, yàgg fi de wér, yàgg fi de wér. Fas leen ci li ngeen bëgg lépp, yàgg fi de wér. Na fi yàgg te wér Mbàkke.
Seenu bëgg. Yàlla leen ko Sëñ Tuubaa.
Soxna si nee na sunu bëgg yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal.
Lu fi waa indi ci ak jaaxle.
Nee lu fi waay indi ci jaaxle.
Balaa na gën déwén yàlla na ko yàlla dindi.
Balaa na gën a déwén yàlla na ko yàlla saafara.
Waa indi ci soxla.
Nee lu fi waay indi ci soxla.
Yàlla na ko am balaa na.
Nee yàlla na nga ko am balaa na gën a déwén. Amiin Mbàkke Balla.
Noo ngi toggi reer bi te ñëw.